Jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal.
Comme ami téléspectateur, yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan Dakar Instant Africa Press 24, ñu ngi fii ci kër Serigne Mourtada Fallilou moom Serigne Fallou. Ñu ngi ni toog ak Serigne Bousso di kenn ci kër gi. Sang bi, ñu ngi lay siyaar.
Na Yàlla nangu siyaar. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa gi toog, Cheikh Mouhamadou Mourtada Cheikh Mouhamadoul Fadal. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Fallilou gi yëpp. Di leen nuyu turu xalifa général des mourides, Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir. Di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko te àggaleel ko ay naalam ak yéeneem, mu jëfee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Di leen nuyu turu Serigne Aboul Baraka, xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadal, ak mboolem njabootu Serigne Fallilou gépp. Di sant Yàlla sunu borom ci teewaay bi ngeen teew fii tey ci bis bu mag bi nga xam ne moom la ñuy waaj ci weer wu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, muy safar. Ñuy waajal bisu 18 fan yi, ñu di ko wax 18 safar, di bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba bàyyi ko woon fii ci Sénégal, bàyyi ko woon fii ci Bawal, bàyyi ko woon fii ci Jolof, ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bari, ngir dem liggéeyal Yàlla borom. Muy xarajtu yawma sabti saaminan asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Te dara waralu ko woon lu may bëgg a xettali aw askanam, xettali doomu aadama yi. Loolu la liggéeyali woon boromam. Waaye nag li Serigne Touba wuutee ak mbooleem nit Yàlla yi mooy nitu Yàlla bu nekk, bis ba la Yàlla tegee ab nattu, nga di ca dox ba nattu ba jeex, ba ngay feete wala ba ngay sant, yaa nga jël bis ba nga xam ne ca la Yàlla jeexalee nattu yi ci yow. Serigne Touba nag foofu la wuuteeg nit Yàlla yépp, ndax moom mi ngi jëlee nattu, mi ngi jëlee cant gi ci bis bi ko Yàlla tegee nattu bi, ngir xam ne lu mu am rek nattu boobu moo ko teg. Moo tax biñ ko ko tegee, moom la jël di ko màggal, moom la jël di ko sante. Moom li Serigne Saliou di wax naan bisu màggal, ku ko mës a dégg ci moom nga ko njëkk a dégg, moo ko njëkk a wax. Muy màggal goo xam ne it màggal gu doy waar la, ndax màggalu bernde la, di sant Yàlla sa borom. Sant gi itam mu yaatal ko lool, wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, digal naa la bu ñëwatee li tàmbalee ci ganaar bu ci gëléem, lu ci waay man na ma ko ca defal. Maanaam bu kenn xeeb ganaar ba ne duma ko ci rey, bu kenn naw gëléem ba ne duma ko ci rey. Loolu lépp lañ ko def ngir santalee ko ko Yàlla suñu borom tabaaraka taala. Nga xam ne bis bi boo ko seetee, bernde yi mooy cant gi. Te bernde yi, yaakaar naa ne benn xew-xewu àddina bu boo xam ne li màggalu Tuubaa gàddu ci bernde di ko def, xew-xew booba am na ko ci àddina, xamuñu ko fenn de. Rawatina bernde yoo xam ne nag gratuite la. Bernde gratuite moo gën a jafe, ndax feneen fu mën a doon boo fa demee, bernde ya mën naa bari, waaye loo ca lekk yaa ko jënd. Fii nag bernde yi day bari lool ba noppi, te lem leen nekk kala koy jox dalay saraxu, di la ñaan ne la ngir Yàlla jëmmi sëñ bi ñëwal barkeelu ci. Loo ne suur naa, suur naa, mu ne la dimbali ma barkeelu. Nga xam maanaam donte tibb nga ci ñaar tibb sax du ko ca xeeb. Ba léeg-léeg nga dem ba génn ci mbedd mi sax di woo ay nit ngir dugal leen ci biir kër gi ngir ñu mën a jëriñ, ñu mën a xewlu. Loolu nag yaakaar naa kon Sëñ Tuubaa rek ko am. Comme lim ne damay sant, ku ne xam na ne loolu day sant. Cant gi nag Sëñ Tuubaa moo ko digle woon, di ko defal boppam bi mu fi nekkee njaareem. Bi mu fi bàyyi ko it, Cheikh Moustapha wéyal ndigalu Sëriñ Tuubaa loola, ngi di ko defee fenn fu nekk, fa nga nekk nga di ko fa defee. Boo gisee ñenn mag ñi sax tudde woon nañ ko tabaskiwaat, ngir lim jege tabaski ba noppi ñu di ci rey ay xar, ndax booba rey ndawal di ko jëfandikoo yombut ñu koy def. Moo tax defoon nañ ne yàpp tabaski ba tabaski rek lañ koy lekk. Moo tax ginnaaw nag tabaski day ñëw, ñu rey am xar jëfandikoo ko, màggal ñëwaat, suñu santaane bay rey ay xar ñu di ko jëfandikoo, ñu jàpp ne ginnaaw lee dañ cay rey ay xar di rey ci lii ay xar, lii rek a wuutuwaat bis bee, ñu tuddee ko tabaskiwaat. Sëñ bi woote ba mu ñëw daal di lépp lu laal ci biddaa daf koy bañ. Mu daal di wax ne saa su ne buñ ko tuddee ak tabaskiwaat, ndax kon day niru biddaa, nañ koy wooyee ak màggal. Moo tax sëñ Saliou di wax ne ku ma sa dégg baatu màggal ci moom ko njëkk a déggee. Màggal googu nag ñu di ko def di ci sant Yàlla. Bi ko Cheikh Moustapha bàyyee ci ni ko sëñ Tuubaa bàyyi woon, muy bis bu nekk ñu di ko defee fa kenn ku ne fa sa kër fa nga dëkk ak fu mu mën a doon, ñu wéyal ndigal loola. Waaye bi sëñ Modou Moustapha ñibbee àjjana fekk Seexul Xadim moom doon liggéeyal, Yàlla na ko Yàlla fay, rakkam ju baax ju tedd ju maandu joojee, gëm Sëriñ Tuubaa lool te wóolu ko, te waggaroon sëñ Mourtala, sëñ Modou Moustapha lool te tegoon ko ci kanamam. Loo ma sa wax ci àddina mu ne la man maa ngi ne ñàpp ci gannaaw Cheikh Moustapha sama mag ju baax ji rek. Dund googu mu dund Seexul Xadim, dund ko Cheikh Mamadou Moustapha, wuutuwaat leen ca jotaay yooyee, wuutu Seexul Xadim, wuutu Cheikh Modou Moustapha ci Seexul Xadim.
La Sëriñ Falilou daal di jëlee initiative fu indi màggal gi Touba, ngir daal di wax ne kilifa bu fekkee ne dafa jaboot, am mbooloo, warees na ko wutal bis boo xam ne ci lañ koy dajaleel mbooloom, digal leen, tere leen, ndax loolu lañ warloo ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Mu ne nag kon mu su ko defal Serigne Touba ndare bu di ñu defee ko ci Touba gim nekk di ab dëkkam, dajaleel ko fi ñi di ak njabootam. Mu jël initiative boobu woote màggal gi Touba, ñu di ko fi defe si. Mu ne nag ginnaaw fa seen kër yi ngeen ko daan defee, mu leen fay fekk di leen fay aw yiw, rawatina su ngeen ko def see fii ci moom. Daal di wax ne man damaa def koo xam ne ngottuma, su ma sañoon lu baax laay am, bokku ñëpp, ñëpp it am lu baax. Loola moo tax mu yaatal liggéeyu màggal gi ba mu toll nii mu toll tey, ba fu màggal gi àgg tey mu àgg fa. Ndax ba mu koy njëkk di woote boobu oto yi sax bëreeguñ ci réew mi, ñenn ñi dañ doon dox, ñenn ñi di wari fas, ñenn ñi takki sareet di ñëw di wuy si. Waaye léegi màggal gi wër na continent addina bi yëpp, mboolem addina si yàkkamte nañ weeru màggal teru, ndax li bis bi weeru màggal di génne ci bépp établissement bu mu mën a doon, weeru màggal rek moo koy mën a def. Moo tax même tubaab yi nga xam ne sax ñoo jàppoon sëriñ bi ba tax sëriñ bi def lii muy def, ñoom ci seen bopp ñooy gën a yàkkamti màggal, ndax mbooleem seen bien yëpp ci màggal lay dox, rawatina seen avion yeeg paas yeeg li ñuy def lépp day duubal ca ci weeru màggal, ndax njabootu sëriñ bi dañ koy daal di soxla ci saasa ak fu ñu mën a nekk ngir wuy si Seexul Xadim ci wooteem boobu, wuy si Sëriñ Falilu ci Touba ci wooteem boobu. Sëñ Fallu daan ko woote nag ci baatin boo xam ne daf cee lëma saayir. Saayir si mooy mag ñi nga xam ne dañuy laaj te xamuñu màggal gi yéen lay dajale gi nit ñi Touba. Sëñ bi daf leen a wax ne leen ab taalibe daa war jamono bu ne muy gis ab sëriñam di ko siyaare, di ko jox addiya, daan ne te dem yombul. Waaye su ma wootee màggal gi fii ci Touba, taalibe yi kenn ku ne sa mboolem taalibe yëpp danañ ñëw Touba ci màggal si, kenn ku ne da nga mën a gis sab sëriñ jox ko sa addiya, daan ne donte ba déwén sax. Loolu xalaat bu rafet la. Mu del wax ne ak bokkit des koy dox di ko wax te it jóg yombatut. Waaye su ma wootee màggal gi fii ci Touba, mbokk ma nekk Jolof ak ma nekk Saloum ak ma nekk Bawal daañ daje fii ci màggal gi, gisante, nuyoo, saafonte, waxtaan ci seen bokk, lu ñu ci war a wax ñu wax ko, lu ñu ci war a def ñu def ko, daan ne donte ba déwén sax. Loolu lépp ay xeli saayir la yoo xam ne da ko doon jàngal nit ñi, ci wan leen ne li ma leen ciy jàngal ci saayir kat li muy bam am doole, baatin bi li ci Sëñ Tuubaa def moo ko ëpp. Mu dellu ca defaat lu gën a yéemewaat, daan ne même njaay mii ñuy jaay, Sëñ Fall dane Sénégal kat ñaari capital la yor, mooy Ndar ak Ndakaaru. Daal di wax ne am na marchandise yoo xam ne ku ko soxla foofu nga koy wute ji. Daal ne su ma wootee magal gi fii ci Touba nag, ab jaaykat xelam nekkul fenn fu du fa mbooloo ma daje. Jaaykat ba nekk Ndar ak ba nekk Ndakaaru danañ jël seen marchandise yooyu andi ko Touba gii. Yow ma dëkk Jolof wala nga dëkkoon Saloum wala nga dëkk feneen ne bëggoon a dem Ndar jëndi ko fa, wala nga bëggoon dem Ndakaaru jëndi ko fa, soo ñëwee ci màggal gi far dajeeg moom fii ci màggal gi jëndi ko fi, mu far la noppal, doo ci demante Ndar, doo ci demante Ndakaaru. Loolu sax suñ boole woon na ko ci xalaat yi. Dem ba di ci defar ay carte invitation. Màggal Touba léegi amatul carte invitation, ndax li Sëñ Fallu bëggoon lépp am na. Waaye da daan defar ay carte invitation di ko yónnee ci Afrique, di yónni ko Daraame mu nekk secrétaire am, di ko jox xaalis bu bari boo xam ne mooy nekk bitsam bi mu war a, li mu war a fereek li mu war a passé lépp, mu dem ci Afrique. Mboolem pays yi digaloo ak Sénégal yëpp da ko fa daan yónni. Da ko daan wax ne soo demee na nga tàmbalee ci président ba ba ca planton ba, na nga ko jox carte invitation. Loolu bi ñu doxee ay diir, mag ñi di ci waxtaan ak moom ne ko waaw, ñi ngay woo ci màggal gi te ñoom duñ ay jullit, am na ci ñoo xam ne sax xamuñu lislaam ndax duñ ay jullit, ñaareel bay duñ ñëw, duñ màggal si, te jamono bu nekk nga ciy fere fere yu toll yi nga ciy def. Sëñ Fall dina daal ne déedéet, woowuma leen ngir ñëw di, waaye xam nañ Sénégal, xam nañ Serigne Touba, te xam nañ ne maa ko fi nekkal, te xam nañ ne amul may bis bii. Su ma ñoree ñor gu toll ni ma dagg lu sama ndaw bii jox ko li ci war lépp, jot leen carte invitation yi jox leen ko, dañ yëg ne am naa yitte ci ñoom. Yitte ji ma leen may nag, sama doomi réew dañoo jógee ci sama réew mii dem ci seen réew yooyee dafa sàkku am koom. Yitte jooju ma am ci ñoom daa tax sama doomi réew yooyee saa bu ñu amee soxla ci ñoom dañ ñii kat lu ñu soxla ci ñun nañ leen ko defal ndax seen kilifa ku ñu yëg la. Xol xalaat bu rëy boobu nga xam ne Sëriñ Fall liggéey na ko, liggéeyal na ko jamono, liggéeyal ko waa jamono, nga xam ne kenn ku ne yaa ngi ciy xettaliku. Muy borom bët bu sori boo xam ne gisoon na lu kenn gisul woon, xam ca lu kenn xamul woon, mu di ko gàttandul nit ñi, di leen ko ñoddil ci baatinam ngir ñu jot ci wan koo jëriñoo. Tey màggal gi, dimension màggal gi rëy rëy gu toll ni gii mu rëy, àgg fu toll ni fii mu àgg, di bis boo xam ne bis bu Sëriñ Tuubaa wax ne lépp loo xam ne taalibe yi ñëw nañ ci moom di ko wut si ci moom jot ca, bis bi moo leen ko may. Wax ni lépp loo xam ne dañ koo ragal di ko dawloo darajey sëriñ bi ngir mu musal leen ca, ne buñ ca muccee bis bi moo leen ci musal. Daan ne kon bis bi mooy sunu bis, nan ko fonk.
Loolu Sëriñ Fallu daan santaane, loolu la ñuy dox ba nëgëni si, mooy dox ba nëgëni, mooy doxit ba ci jamono kilifa yi fi toog yëpp toogal fi Sëriñ Touba, moo xam Cheikh Abdoul Ahad, moo xam Cheikh Abdoul Khadir, moo xam Serigne Salih, moo xam Cheikh Mamadou Amine Bara, moo xam Cheikh Mamadou Muxtaar, moo xam Serigne Mountakha mii fi nekk tey, yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. Kenn ku ci nekk jéego ba nga fekkoon kilifa yi tegoon ko, woote woon ko, jaaroon ca rek, ba nga ñëwee ci loolu rek nga jaar. Moo tax donc yëpp ak jullit yëpp dañuy xam ne bis bi bis bu am solo la, ndax bis boo xamante ne bi dafa nekk ci àddina, nekk àllaaxira. Ah, mën naa am xëy na am na ci yeneen bis yu mu am, waaye ñun suñu xam-xam àggu ca, suñu dégg-dégg it àggu ca. Te wolof day wax ne noppam ak boroom. Waaye màggalu Sëriñ Tuubaa gii daal moom, njabootu Sëriñ Tuubaa gi ko daan def, wax nañ ne suñ demee ba àjjana, àjjana amul jant amul weer, waaye suñu borom xam na waxtu màggal gi. Foofu taalibe bi mën a nekk ci àjjana dëgg yëg ne tey jële màggalu Tuubaa, ne suñu borom daan la ko yëgal, nga xame ko foofu. Kon yaakaar naa tedd nga ak teraanga ju toll noonu yoo xam ne da nga koy dund ci àddina di ko jariñoo, dem àllaaxira, dem àjjana di ko jariñoo, màggalu Tuubaa rek lañ ci xam. Kon màggalu Tuubaa màggal la goo xamante ne bii képp koo xamante ne bii suñu borom dimbalee na la tawféexi nga nekk ci àddina di dund mu fekke ko, war ngaa góorgóorlu ba teewee ko, war ngaa góorgóorlu it ba fexe ba sa dara dem ci, ndax nga santale Sëriñ Tuubaa Yàlla, ndax loolu mooy bis bi. Kon nag am nañ mbégte mu rëy ci dox gi ngeen dox jéego yi ba ñëw fii ci kanam sunu kilifa gi nu amul lu may moom, muy Cheikh Mamadou Mourtada, ngir defe taatan dara ci ay kàddu yoo xam ne joxe na ko ndigal ngir ñu wax ko rek mu jëm ci màggal gi, ngir laabiiree ko bokki jullit, bokki taalibe yi nga xam ne war nañoo dégg loolu tey, xam ko, mën koo jariñoo, te seenu tànk mënta agsi fii, waaye seenu nopp dana leen ko mën a may bu ëllëgee ci yéen, ak seen bët gis ko ci yéen. Loolu nag tawféex la joo xam ne ñoo ngi leen ciy ñaanal fépp foo xam ne site bi bëgg ngeen mu àgg fa, yàlla na ko fa Yàlla ak Sëriñ Falilu yeggale ci darajay màggal gi, baaxu Cheikh Mamadou Mourtada mi ñu toogal. Ndax loolu kat lii kat liggéey bu rëy la boo xam ne liggéey la bopp fa mu jaar Yàlla mën na caa def recette, war na caa def tawféex yu yaatu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a liggéey ci site bi it, ñoo ngi leen di ñaanal ak mucc ak dolleeku ba ngeen am seen site bopp, am seen liggéey yi bopp yu ngeen moomal seen bopp, wala si ngeen di liggéeyal kenn mu leen di fay. Yàlla na ngeen di liggéey lu tey fayee. Noo ngi sant tey gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email, dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.